Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى.
واني وأناني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى. واني وأناني وأكرم به ربا. به غدني اليوم ما به خديما دواما للذي اختاروا به قد اليوم عبدا بذكره. وليقوم النار والصفا نبس الأخال الله عبدا مراكدا بذكر حكيم عن جناب الهدى سبا أرتل ما كنت حيا وأكتفي. وأني بإبليس عني ودينبا إليه بجاهي وهو مغن وواسع له الملك ثم الحمد والآن قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وباركت تدبيري به دفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وقاني الردى والحرب والبار والتلبى. جزائي على المولى بربي سوي الفناء. ولي وجه ما لا بتسير سلبا. نويت لا رجوع لتوبى بإذنه وأودعت جسمي وأودعت قلبا. نويت لا رجوع لتوبى بإذنه وأودعت جسمي وأودعت قلبا. إلى الله والمختار رياضة من ما لا عبادات نسيان رب الورى الباب. مرامي يؤتيني برب مقدم خديم له ملك هوى الشرق والغرب نجاتي من الأعداء والبر والبلاء قريبا وحيدا من عفيز من الجبال.
Tey diis na ci nun torop, waaye nag ndigal moom jëfe rek. Kon ñu tàmbali waxtaan wi, ubbee ko ak Alquranul Karim, nañ ko baaxoo woon di defee. Sëriñ Mouhamadou Dame Mbacke moom moo koy ubbi ak Alquranul Karim. Balaa loolu ñu ñaanal suñu kilifa gu baax ga, Sëriñ Fallu Mbacke Jumaada, di ñaan suñu boroom mu yokk ay leeram ca barsaqul moominiin. Di ñaan mboolem kilifa yi fi teew yépp ñu ñaanalal nu ko, ñaanal waajuram wi nga xam ni moom la ñuy defal bés bi, nga xam ni lu jiin njaag rek moom mooy njaag. Kon ñi ngi sàkku ci mbooloo mi fi teew yépp, kenn ku ci nekk lu mu man rek mu ñaan ko bala ñoo tàmbuli liggéey bi. Xam naa ñu jox kilifa yi ñu jox dogum ñaan, ñu ñaan bala ñoo tàmbuli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قد سمع الله قول الذين كفروا قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن برسول حتى ياتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلكم بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم.
Ñoo ngi leen di nuyu ci turu daaira Sumratul Huda bi nga xam ne moo boole sët ak sëtaat yi aju ci kër Serigne Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo, ci njiital Serigne Saalihu Mbàkke moom Serigne Mouhamadou Dam, ci seen tur ak ci ndigalul Serigne Cheikhouna Mbàkke mi fi nekkal Cheikh Mouhamadou Dam, ci la ñuy yëkkatee kàddu yi ci ndigalam. Ñuy jiital sunuy kàddu ci nuyu ak siyaare mboolem kilifa yu baax yi fi teew yépp, jiital ci sunu waajur yu tedd yu màgg yu sell yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, sun boroom gën a yokk aw fanam bu baax te dolli ko ak wér, ba lim bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp mu defe ko ni mu ko bëggee, ca lépp ñu ànd ko ak moom. Loolu itam lañuy ñaanal Sëriñ Murtada Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo ak mbooleem ay rakkam ak njaboot gi yépp. Di ñaanal itam mbooleem njaboot gi jiitu, Yàlla na sunu boroom gën a dolli njëggal ak yërmande ak tawfeex ci ñoom, gën a dolli seeni leer bu baax te taas ñu ci seen barke. Gannaaw loolu itam ñuy ñaanal ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey, di Sëriñ Mouhamadou Dam Mbàkke radiyallahu taala anhu, di ku amoon ab taxawaay lool ci biir bokk gi, ku amoon ab taxawaay lool itam ci yoon wi, Doonoon nit ku baax, nit ku màgg, nit ku tedd, nit ku sell. Doonoon itam nit koo xam ne làmboo woon na mbooleem jikko yu baax yi, mbooleem jikko yu rafet yi. Moom moom nga xam ne nag moom la ñuy fàttaliku ci bisu tey bii, ñoo ngi ñaan itam suñ Boroom gën koo dolli ay leer bu baax ca taas ñu ci barkeem, te sàmm lim fi bàyyi lépp ci barkeem sëriñ bi. Noonu itam la ñuy fàttalikuwaale bu baax a baax sunu kilifa di Sëriñ Faadilu Mbàkke mi nga xam ne naga ni sii daaw teewoon na ci jataay bi, nekkoon kilifa gi nga xam ne moo jiite woon mbooloo mi, jiite woon itam njabootuk Sëriñ Mouhamadou Dame. Ca ren jii sun Borom dogal mu jiitu ji, moom it ñu koy fàttaliku bu baax, te xam nañ ne kenn du ko fàtte itam ngir taxawaay bu rafet bi nga xam ne amoon na ko, ak jotal gi nga xam ne mi ngi ko doon jotal ci biir bokk gi, ak defar gi nga xam ne nekk woon na ko ci biir bokk gi, ak yaatal gi, ak sellal gi mu ci nekk woon. Moom it kenn du ko fàtte ngir ab taxawaayam, ngir ay jëfam. Moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, sunu Boroom gën a yokk njëggalam ak yërmandeem ak tawféexam, gën a dolli itam ay leeram bu baax ca taas ñu ci barkeem. Njaboot gi mu bàyyi ginnaaw itam, Yàlla sunu Boroom teg ci loxo te sàmm leen bu baax a baax. Gannaaw loolu nag, kàddu yi ñuy yëkkati mu bàyyi ko ci ndigalu Sëriñ Cheikhouna Mbacke moom Sëriñ Mouhamadou Dame, jaar ci daaira bii di Sumratul Huda ci njiital Sëriñ Saalihu Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Dame. Kàddu yu gàtt rekk lay doon, muy kàddu yi soññee ci sunu bopp ci li nga xam ne moom lañ séq ci bokk gi, ci fas yéene cee gën a dox ca gën koo jàpp te gën koo rafetal bu baax a baax, ndax doon gi mu doon ndénkaanal sunu Borom tabaraka wa taala, ca sunu Borom di buur boo xam ne lépp loo xam ne yitteel na ko ci ab jaamam, jaam bi war naa fexe ba loolee mu taxaw ca na mu gën a rafete. Moo tax nag sëriñ bi wax ne bokk gi nga xam ne sunu Borom boole nañu ko, ñu gën cee farlu bu baax ci téye ko ak sàmm ko ak ñoŋal ko ak dundal ko ak rafetal ko ak taaral ko, ba la fi maam yi liggéeyoon ba bàyyee ñu ko te lépp jag, lépp baax, lépp rafet, ñu fexe itam ba liggéey boobu ñu téye ko, sàmm ko, ba ñii ñëwaat sunu gannaaw ñu mën leen a jox loo xam ne ñoom it dana rafet ci ñoom, dana jekk ci ñoom, dana taaru ci ñoom, bañ mën koo sàmm itam yóbbu ko feneen fu gën a kawe. Sëriñ bi itam wax ne li nga xam ne itam dañ koo séq bokk ko, muy pas-pas, muy ak taalibe suñu diggante ak sëriñ bi. Loole itam mu wax ne mi ngi ñuy soññi bu baax ci ñu gën cee taxawaat, gën a xoolaat suñuy pas-pas suñu diggante ak sëriñ bi, te gën koo téye bu baax, ndax pas-pas mooy li nga xam ne moo tënk jullit bi ak boroomam, moo tënk jullit bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam moo ñu tënk suñu diggante ak sëriñ bi. Kon sunu pas-pas yooyu itam, sëriñ bi nee na jamono toll na foo xam ne laaj na kenn ku ci nekk gën cee bàyyiwaat xel bu baax ci sa bopp, ndax dafa mel ne toll nañ ci jamono joo xam ne ci ni àdduna di doxe ak yëngutu yi àdduna yi ni muy doxe, toll na foo xam ne ku maytuwul sa pas-pas mën naa tilim wala mu xajam wala sax mu rocceeku ca doo ko yëg. Ca la ko waral dara du dara lu dul liggéeyu saytaane ak niti àdduna yi nga xam ne itam jëruñu ko ci ñun. Kon sëriñ bi wax na ne ñu gën a góorgóorluwaat bu baax suñu diggante ak sëriñ bi. Pas-pas bi dox suñu diggante ak moom, muy taalibe gi dox suñu diggante ak moom, ñu gën koo téyewaat bu baax te gën koo sàmmaat ba bañ a nangu dara di ko yàq wala dara di ko tilimal wala boog dara di ko xajamal. Ndax dafa mel ne toll nañ ci jamono joo xam ne yooyu ñu tudd yépp li ko ci mën a waral bari na lool. Ca ak taalibe nag dafa doon loo xam ne sëriñ bi moo ko fi andi, moo ko fi indi. Ca day mel ne sëriñ bi lañ doyloo suñu diggante ak suñu boroom. Kon moom li mu ñu andil loola, bu fekkoon ci sunu boroom lu fa gën loolu ak taalibe, kon su boobaa loolu la ñuy andil. Kon dañuy gëm ne taalibe gii mu ñu andil mooy li gën suñu diggante ak suñu boroom. Kon loolu nag Waruñu ko fooyee, waruñu ko caaxaane. Rawatina itam li nga xam ne ñëpp ràññee woon nañ ko ci yoonu murit, nawoon leen ci bu baax, muy am kilifa te nangu mu yilif la te déggal ko, topp ci gannaawam. Loolu dafa mel ne dafa bokkoon ci yi nga xam ne sëriñ bi da koo fàggu woon, liggéey ko ci yoon wi. Ca ba mu koy liggéey, mel na ne booba kenn xalaatutoon ne jamono dana agsi fii. Waaye liggéeyam boobu dem na ba jamono jox ko ci dëgg, ñépp xam ne yoon wa sëriñ bi jaaroon mooy yoon wa gën. Ndax sëriñ bi bi mu ñëwee daje fi ak tubaab yi, tubaab yi di ay niti àdduna yoo xam ne dara taxu leen a jóg lu dul àdduna.
Ñu teewlu bu baax, ndax dafa mel ni li muy wax am na solo trop, waaye wax ji dafa bari trop ci biir baas bi. Ñu teewlu, ñu may ko ak teewlu.
Bi sëriñ bi ñëwee daje fi ak niti àdduna yooyu, te àdduna rek tax leen a jóg, sëriñ bi itam tànn yoonu boppam jaar ca, muy yoon woo xam ne dafa fas yéenee defar nit ki ba mu mën a jariñ boppam, jariñ ñi nga xam ne itam ñoom lay nekkal. Defar nit ki ba nga xam ne li tax sunu Boroom andi ko ci àdduna dana ko taxawee ci taxawaay bu rafet. Loolu moo tax yoon wa sëriñ bi jaaroon muy yoon wu sell, di yoon wu rafet, di ca yar taalibe yi, nekk ca, nekkal ca boppam, ca ku ànd ak moom mu teg la ca woowee yoon. Loolu dem na ba jamono tubaab yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak seeni sët ak ñi ñu jàngal xam nañ ne jamono toll na foo xam ne bu dul sax mayu Yàlla ak leneen lu mën a doon, jamono jox na sëriñ bu mag bi dëgg. Ndax dem nañ ba toll foo xam ne ku ne xam na ne am kilifa mënta ñàkk. Tubaab yi nga xam ne sax ñoom dafa mel ne lañ daan jàngale mooy nit ki jërul muy am kilifa, dem nañ ba xam ne am kilifa mooy li am solo ci nit ku mën a doon. Kon nag ginnaaw loolu sëriñ bi fàgguloon nañu ko, liggéey ko bu baax te mu ñoroon ko lool bañ toll fii jamono toll. Kon sëriñ bi nee na bu ñu sàggan wala ñuy ñàkk fulla wala fayda ba ay niti àdduna di tax pas-pas boobu ak liggéey boobu ak kilifteef boobu ñu koy sànk wala ñu koy tilimal wala ñu koy xajamal. Te ku ne xam ne ne yoonu murit ci loolu lañ leen mos a ràññee, ci loolu lañ leen mos a xame. Te bokk na ci li nga xam ne itam ñépp naw nañ leen ca. Bokk na ci itam li nga xam ne ku leen ko wax ak ku leen ko waxut, ku ne bëggoon na koo am ni nga xam ne noonu lañ ko amee. Ndax yoon woo xam ne day tënk ci genn kilifteef, mooy ka nekk ca bopp yoon wa mooy doon kilifa gi, ñépp topp ci gannaawam, déggal ko, lum digle ñu def, lum tere ñu bàyyi ko. Loolu fi jamono toll, mbooloo yépp soxla nañ ko, bëgg nañ ko, waaye kenn mënu koo am, ndax fa sëriñ bi jaar ba am loolu, kenn jaaru ko woon ci ñoom. Kon ginnaaw sëriñ bi liggéey na ko ba toll fii nag, nee na ñu fexe ba liggéey boobu ñu ban koo xajamal. Rawatina itam bi nga xamee ne jamono ju nekk sëriñ bi dañuy tànnal ku méngoo ak jamono jooju tegal ñu ko fi, muy doon koo xam ne day méngoo ak jamono ji ju ko sëriñ bi di tànn di teg ci sunu kanam. Kon nee na jamono jii ñu toll itam, sunu kilifa gii nga xam ne moom lañ fi bokkal nekk, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Sëriñ bi nee na nañu xam ne kilifa la goo xam ne gu mat kilifa la ci mbooleem fànn yépp, ci mbooleem anam yépp. Ndax lépp lu nit ku baax war a xam ci lislaamam, ba mu ca tollee sàkku na ko, xam na ko ba géeju ca, xam ca lam ca war a xam fii ci biir réew mi. Génn dem bitim réew, dolli xam-xamam ba jeexal mbooleem xeeti fànn xam-xam yépp yi nga xam ne ab jullit war na koo xam tam amal ko njariñ. Bam ñibbisee itam moo waxal boppam ne lam njëkk a def mooy dafa dem jàngi àdduna ngir xam àdduna. Ndax bari na niti Yàlla yoo xam ne la leen yàqal mooy jóg jëm ci seen borom te xamaguñu àdduna. Ku ko def boo doxee itam àdduna mën naa dellusiwaat yàqal la. Am na kilifa bu baax boo xam ne dafa nekkoon ak Serigne Saliou Mbacke radiyallahu taala anhu. Nee na mas naa laaj Serigne Saliou ne ko dañoo gis ne de ba nga gënee nekk, ba nga xamee daal say at bëreegutoon lool te nekk goo woon xalifa général des mourides, dañoo gis ne jamono yooyu dafa mel ne da nga bëggoon àdduna ci niñ ko mën a waxee, ndax dañu daan gis yére yi nga daan sol da daan set ba noppi rafet. Ñaareel bi itam daa woo toog, da nga daan tukki rek, fu ne nga daan dem ci réew mi. Léegi nag ñu gis ne dafa mel ne àdduna da laa ñoratul, ndax yére yi ngay sol day tilim, Day tax demutoo fenn itam, ñu bëggoon a xam loolu lu ko waral. Nee na Serigne Saliou ne ko àdduna bala nga koo daw da ngay xam fa mu jëm ba noppi, ndax boo koy daw te xamoo fa mu jëm, man nga koy daw ba far dajawaat ak moom, ca ñàkk a xam fa mu jëm moo ko waral. Kon Serigne Mountakha itam dafa wax ni ba mu noppee ci loolu lépp, lam def mooy jàng àdduna ba xam àdduna, ca lam ca jëlee ci njariñ muy àdduna lenn rek fi am njariñ, muy topp ndigal li tax Yàlla andi la fi ak wattandiku li la sun borom di tere. Ba mu noppee ca loolu itam, nee na lam ca teg mooy jàngi sëriñ bi, gëstu sëriñ bi ba xam ko, ba am ci tawfeex, ba xam ci loo xam ne ñu bari xamuñu ko ci. Kon kilifa gu mel noonu ku ko Yàlla defal mu noonu la ñu war a def ci ginnaawam, noppal ko, bàyyi ko boppam te bàyyi ko ak sunu bopp. Lam waxoon itam ne xool leen ci man, ndax bu ngeen xoolee ci man du ngeen def dara luy yàq diine wala luy yàq ak taalibe, te du ngeen gis dara itam lu dul sëriñ bi. Sëriñ bi nee na itam loolu la ñu war a def, te mooy xool ci moom ak roy ci moom, ndax moom kat bi mu fi nekkee te nekk fi ak kilifaam, xam-xam bi mi ngi woon ci moom, xel mi itam mi ngi woon ci moom, mbaax gi mi ngi woon ci moom, jikko yu baax yépp mi ngi woon ci ñoom. Waaye loolu lépp da ko boole woon téye ko, topp ci ginnaaw ay kilifaam, mosu cee jéem a xalaatal kenn lenn wala mu lay xelal lenn, ndax waxtu wu nekk day am gëm-gëmum ne ki fi sëriñ bi teg lépp daje na ci moom, waroo def lu dul topp ko ak déglu ko ak déggal ko. Kon nag sëriñ bi nee na fi jamono toll ci kilifa gii nga xam ne am nañ ko, Yàlla jox ñu ko, sëriñ bi tànnal ñu ko, nañ topp ci ginnaawam ca déglu ko te bàyyi ko ak boppam te bàyyee ko ak sunu bopp. Te loolu nag won nañu ko ci ay mbir yu baree bari, ndax am na lu fi jaaroon ci ay jamono ci ak wéradi gu duggoon ci biir réew mi, jaaxal ñépp ba nga xam ne taalibe tàqalikoo nag ci akub sëriñam, lu baree bari feeñe na ci. Waaye ba loolu amee ci ñun li ñu Yàlla defal te mooy am kilifa gu mat kilifa, bam ne xool leen ci man, jóg jaar ca yoon wa mu jaar di ca dox, dañoo dem ba jëmmi jamono, jamono jox ko dëgg. Nan la ko jamono joxe dëgg? Mooy fexe na ba la ko war ci diineem ak lislaamam akub taalibeem bàyyiwu ca dara, waaye la ko war itam ci digganteem ak niti àdduna yi maslaa na ca ak ñoom ba dindiwul dara ci seen àq, ca ñoom it yàqaluñ ko dara. Ba fi wéradi googu jógee, la ca feeña mooy murit yépp dañ cee siggi, murit yépp dañ cee am ndam, murit yépp dañ cee sagu. Ca loolu la leen ko may mooy am kilifa gu mat kilifa. Kon nag sëriñ bi nee na bu loolu amee, kon bu ñu dara yi àdduna jaral wala benn yëngutu àdduna wala benn nitu àdduna bu mu mën a doon ak kum ci mën a doon ku ñu war a jaral sunu pas-pas boobu ñu koy yàq wala ñu koy fooyee wala sunu kilifa gi ñu koy yàq wala ñu koy foowee ci loo xam ne ay niti àdduna rek ñoo ko waral, ca ñoom dañ fiy jaar di jàll di xew di xewi, ca pas-pas nag luy sax la dàkk ba ilaa yawmi diin te du fi jóg ba mukk. Kon loolu sëriñ bi nee na ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax te xam ne toll nañ ci jamono joo xam ne dafa mel ne sëriñ bi wala sunu borom moo toll ci gën a tàqale diggante dëgg ak fen. Ci képp koo xam ne sa pas-pas wérut wala dëgërut, day mel ne sunu borom moo toll ci leeral loolu. Kon kenn ku ci nekk war ngaa fexe ba sa pas-pas nga wéral ko sa diggante ak sunu borom, wéral ko itam sa diggante ak sëriñ bi, ba dara bañ koo yàq, dara bañ koo tilimal, dara bañ koo xajamal. Loolu la ñu sëriñ bi waxoon, ñu soññee ko ci suñu diggante ak suñu kilifa gii fi nekk di Cheikh Mouhamadul Mountakha. La ca des nag ñu ko koy jeexale mooy lenn ci dénkaane yoo xam ne ku baax ka di sëriñ bu mag bi daan na ko dénkaane. Sëriñ bi waxoon ne ñu tànn ci yenn jàllale ko ci jataay bi tëje ko ko. Bokk na ci yooyu nga xam ne sëriñ bi daan na ko dénkaane, bis mas naa woo taalibe yi ba ñëw, mu taxaw ci digg bi moom sëriñ bi jublu penk, daan ne yéen waa penk, xiif ana lu ngeen xam ci lu ko mën a faj? Ñu ne ko ñun de xiif lekk rek lañ xam ci lu ko mën a faj. Mu wax ne yéen waa soowu nag, ñoom it ñu tontu loolu. Mu ne yéen waa Saalum, ñoom it ñu tontu loolu. Mu ne yéen waa Gànnaar, ñoom it ñu tontu loolu. Sëriñ bi taxawaat ci digg bi jublu penk, ne yéen waa penk, nee ngeen xiif xamu leen lu ko mën a faj lu dul lekk. Yéen waa soowu ngeen wax loolu, yéen waa Saalum ngeen wax loolu, yéen waa Gànnaar ngeen wax loolu. Daan ne man Ahmadu Mbàkke mii itam xiif xawma lu ko mën a faj lu dul lekk. Daan ne waaye noonu nga xamee ne xiif Amul dara lu ko mën a faj lu dul lekk. Na ngeen xam ne itam mbugalum bàmmeel amul dara lu ko mën a faj lu dul jaamu Yàlla. Daal ne àdduna ji ñu nekk nag, sunu Boroom ràbbal na ma fi mbalaanum sutura moo xam ne ku fi nekk man ngaa sànguwaale ca biir, waaye mbalaanum bàmmeel nag boroom a koy ràbbal boppam. Mas naa am itam ku ñëw ci moom di ko laaj ne ko aaya bii sunu Boroom di wax ne yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibi wa baniihi, dama bëgg a xam lu muy firi. Nee na sëriñ bi ne ko loolu mujjantalug wax la, waaye am na lu ko jiitu. Daan ne ko waajur wi su xamee yoon wa jaar ca, jaarale ca ak njabootam ñu nangu caa jaar, su ëllëgee yawmal xiyaam dañ leen di wax ne leen udxulul jannata antum wa azwaajukum tuhbaruun. Daan ne ko waajur yi su xamee yoon wa jaar ca, jaarale ca ak njabootam nanguwuñ caa jaar, su ëllëgee yawmal xiyaam dañ leen di wax ñoom njaboot ga na leen fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun. Daan na ko ñetteel bi mooy waajur wa su xamee yoon wi jaar ca, ca jaarale wu ca ak njabootam, su ëllëgee yawmal xiyaam waxifuuhumu innahum mas'uluuna lañ koy wax. Daan na ko nag waajur wi su xamul yoon wa jaaru ca, jaarale wu ca ak njabootam, ci la nag aaya boobu di doog a ñëw, te mooy yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi, ba fa aaya ba yam. Mas naa wax itam borom Daaru Muxti ne ko sama njaboot yi maa ngi la ciy dénk ñett yi buñ ko fortaatu: buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu soxna, buñ fortaatu suuf. Daane ko fortaatu xam-xam mooy jànge ci ko xam-xamam leerul. Daane ko loolu ku ko def boo jeexaloon téere yépp itam du tee boroom xam-xam su la gisee dina xam ne sab xam-xam leerul. Daane ko fortaatu soxna nag ku ko def boo doon wàlli yu itam am saarit ngay am. Fortaatu suuf nag mu ne ko mooy bay ci suuf su sàppi. Loolu ku ko def loo jàmbaare jàmbaare du la tax a amub jaar. Mas naa am itam kenn ci kilifa yi ci mag ñi koo xam ne dafa wéradi woon, toll ci waajtaayu faatu. Waajtaay wa yàgg lool, diis lool, metti lool. Ñu ñëw wax ko sëriñ bi ne ko diw de waajtaayam wi yàgg na te metti na. Nee na sëriñ bi na leen xanaa nattabliwu leen ne gërëm naa ko de? Ñu ne ko ñun kay loolu mooñ ci jaaxal, ndax xam nañ ne làq na sa ngërëm ba noppi waajtaayam yu yàgg ba noppi diis. Sëriñ bi daan leen waaye li ko waral mooy dafa fonkoon ak seex, loolu la fonk. Ceex googu mu fonkoon nag bàmmeel da koo seexlu, moo tax faaw mu deñ ruuga doog a dem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cee jël leçon muy ku mu mën a doon rek te waxin wi tegginu na. Kon liñ lay ñaanal mooy suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Loolu sëriñ bi ñaanan ci sët yi, yow moom suñu borom yal na ko wàcce ci yow ndax mate na ko. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sëriñ Seexuna mi jëlan kàddoom jox la ko, ku ne xam na ni kàddu gi matale na te képp ku fi teew ku ne mën nga cee jël bind boo xam ni mën nga ko yóbbaale. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Abdul Xaadar Mbàkke mu wax ci turu sëti Cheikh Mouhamadou
Saadati al-arabaa'i wal ajami Muhammadin xayri xalqillaahi albihimi. Mbokki jullit yi, noo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant bu baax ak Cheikh al Xadim sunu yaakaar, tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dolli na ko fayal. Noo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sunu borom subhanahu wa taala gën koo yàggal te gën koo wéral. Ñoo ngi ñaanal bu baax sunu kilifa yi, di leen ziyaare, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàggal leen te dëgëral leen, di jéglu bu baax ci kaddu yi ñuy yëkkati ci seeni kanam, di ñaanal Serigne Cheikhouna bu baax, sunu borom subhanahu wa taala gën koo yàggal ci kanamu njaboot gi ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Dame gépp. Noo ngi sant bu baax Serigne Cheikhouna mi toogoon léegi doon waxtaan, am na solo. Di nuyu bu baax mboolem mbokki jullit yi fi teew ci bis bu tedd bii, di ñaanit Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mboolem luñ fi jàng ci alquran Def ko ci ay xasida, ñaan ko, def ko ci berne. Yàlla Yàlla nangu ko te wàcce ko ci sunu jàmbar jooju di Cheikh Mouhamadou Dame ak doomam bi tedd ji Cheikh Mouhamadou Fadel. Di yëkkati kàddu yu gàtt rek yoo xam ne ci sët yi la jóge, mooy sët yi Cheikh Mouhamadou Dame yi. Yàlla dogal it xañ nañu amoon ab taxawaay ci bis bii nga xam ne mooy seen bisub maam. Mu mel ne Serigne Dame Mbacke, doomi Serigne Fallilou la, Yàlla na suñu Boroom yokk ko ay yërmande ki leer ki njëggal. Wax dëgg moo ko taxawaloon ci ak mbaaxam. Ba mu ko taxawalee it, Serigne Fallilou daal di ñu ci jox ndigal, ñaanal ñu ci, xamal nañu ne ñu bis bii seen bisub maam la, yéen a ko war a yor. Képp ku ko yor it, yéen la ko yoral. Maanaam daf koy tiim rek, ndax ne man mii daf maa tiim, waaye na ngeen xam ne yéen a ko war a yor. Loolu nag mu mel ne ab yëg-yëg la defoon ci ñun, daal di ñuy booleeg Serigne Saliou Mbacke mii, Yàlla Yàlla dëgëral ko. Kon jàpp naa ne ñun am nañ ci sas wu rëy. Sas woowu nag dañoo war a góorgóorlu ba du booy. Noo ngi leen di sant bu baax nag ci taxawaay yi, ndax bu dee alxuraan ji, jàpp naa ne def nañ ci lu kawe njort, te loolu rek mën naa ne doyoon na. Walbatiku nag yëkkati seen alal ak seen doole ngir di ko liggéeyale seen maam ji. Waaye nag jar na ko, ndax Sëriñ Mouhamadou Dame moom kenn werante wut ne liggéeyal na boppam, waaye liggéeyal na ak njabootam. Loola moom wax dëgg képp ku laal ci moom, loola feeñ na ci yow bu baax a baax a baax. Kon jàpp naa ne ci ñun amul kenn ko am ak payam. Kon li war mooy liñ man diiru ñu ngi dund ñu di ko def, te mooy di ko ñaanal tey di ko liggéeyal. Ndax ku am ngërëmul Serigne Touba moom, ku ko liggéeyal boo amee ngërëmam am nga ngërëmul Serigne Touba. Te kooku nag mooy ku baax ki, ku am ngërëmam am ngërëmul sunu Borom subhanahu wa taala. Kon ñoo ngi leen di sant tey wax ne liggéey bi bu leen ci kenn jiitu, jërut kenn di xaar it ku la ci woo. Tawfeex ji ñu Yàlla defal it mooy ñëpp a xamante, ñëpp a xamante, ñëpp a miinante. Kon li ci des jóg dem liggéey rek moo ci des. Mooy ne bu bis bi ñëwatee ak lu jiitu bis bi, ñuy fexe bay di jokk mbokk gi nga xam ne moom la sunu Borom subhanahu wa taala dogal ci suñuy diggante, di ci góorgóorlu bu baax, ndax loolu am solo la. Waaye nag bu bis bi ñëwee ñu am ci ab taxawaay, ndax mënees na cee jokke mbokk, waaye nag mënees na cee defee loo xam ne lu bari tiyaaba lay doon. Kon ñoo ngi leen di sant te di ci woowaat mbokk yi ñu jàpp ci, donte ne am na ci ñoo xam ne sax ay ndaw lañ, ay tuut tànk lañ, waaye kenn ku nekk am nga loo man. La nga man boo ko defee rek, incha Allahu taala lépp daal di jag. Kon ñoo ngi sant bu baax tey wax ne kaddu yi kaddu gi yëglu rek ak sant. Ñaan sunu Borom subhanahu wa taala sunu kilifa yi, sunu Borom yàggal leen fi, defal leen ay tawfeex. Di ñaanal nag bu baax Cheikh Mouhamadul Fadel, sunu Borom subhanahu wa taala yokk ko ay njëggal ak ay leer, ndax daaw ci waxtu wii rek mi ngi àndoon ak ñun, doonoon sunu sak, wax dëgg doonoon suñu wéttalit nag. Waaye nag sunu Borom subhanahu wa taala moom ay mbiram noonu la koy doxale. Kon dañuy ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi, ñaanal ko bu baax sunu Borom subhanahu wa taala waajur wi sumb yi mu sumboon Yàlla na ko eggale ba sumb ay sumbi boppam ba mu egg, barkeb Serigne Touba, tey ñëpp ñu bokk ko fekke ànd ko ak moom. Noo ngi jégalu kaddu yi nga xam ne nag ñoo ngi koy yëkkati ci sunu kanamu kilifa yi, ñaan Borom subhanahu wa taala ñu fekk waat ko nagi ni déwén te ma ànd ki tawfeex.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu.